Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Avant may dugg, loolu laa la wax ni la li ngeen wax weddiwu ma ko, mais mère bi dama rab laa gën a jàpp.
Voilà.
Moo ko jàpp.
D'accord, waa Fallou, waaw.
Parce que gis nga.
Waaw, ma ne xaaral ma jox la kii ma ne Xaaral ma jox la kii mbokk xale mbokku femme bi la.
Waaw. Léegi rab moo ko jàpp.
D'accord.
Ah d'accord, léegi déglu mbokku femme bi.
Yéen a ngi may dégg, ah?
Waaw.
Alaaj.
Est-ce que lii ban doomu aadama moo ko mën a
Coupé nga war a mën fii si maa dugg laa fi ñu si lañu
Waaw, ma coupé la, yaa ngi ñëw.
Allo, waaw, ma ne kii mbokkam la, xaaral ma
Déedéet, waxul bu coupé, déedéet, bu ko coupé de.
Yor.
Waaw.
Waaw, kii mbokkam la, moom moo femme bi ñoo bokk même dëkk, tantam la. Xaaral ma jox la nga mu expliqué la cas bi nu mu demee ak lu ko dal ak kañ la ko dal.
D'accord.
Alicia keñ mooy live du man. Alicia waxal.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw Dior, ça va?
Ça va bien, Alicia.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Pourtant même pas 30 minutes sax maa ngi def ay vidéo yu bëri di ko dugal sama compte pour leeral affaire yi.
Kon de dinañ ko partager.
Wóor na Yàlla, man dama comprendre Sénégalais yi, man ban genre kii leen quoi, man mënuma comprendre. Démb laa de naqar laa fanaanoo démb, ay ma xool ban heure, ay 22 heures nii laa jot si vidéo yi. Léegi chaîne bi nga xam ne moom moo dugal vidéo yi, dama dugg foofu noonu di tontu commentaire yi benn par benn, te xoolal presque jooy laa fanaanoo ngir am naqaru xol bi ma am.
Lu waral?
Kii am na njaboot, yaa ngi dégg, fii la juddoo, fii si diwaanu Ndiaye Kounda, fii la juddoo, fii la yaroo, ba pare fii lay sëy, njabootam gaa ngi fii nii. Ñun ñu ngi jooy naqar bi ka dal, ah, ñu ngi def effort pour lan lay def ba delluwaat si sagoom. Ah, amul lenn luy am lu dul ñu jàpp ko wili pànne ko si internet bi, yàq addunaam. Te imagine li ay doomam buñ ko seedaanee, lan ban réaction la ñuy am lii nii?
Yóbbu leen ko si Chérif Alwali Mané Ndiaye, day faj rab.
Day faj rab.
Waaw, Chérif Alwali Mané Ndiaye.
Gars yi daal Ñoom actuellement nii moom.
Rab kenn mënu koo faj.
Xaw ma nag.
Ku la ni mën na kaa faj mooy loolu.
Mais sëñ bi.
Waaw.
Man laaj leen laay laajte. Mooy xale bu jigéen bi, kër gi mu duggoon da leen a xam wala?
Kër gum dem moom.
Waaw.
Non, ñun Saalum lañ dëkk, région Fatick. Ñun moom xamul sax fu mu nekk noonu, xamul sax fan waa.
La ilaha illallah, wi sama ndey. Ay, yëpp ngeen dëkk sori na de.
Kër gi mu dugg laa dafa am ku fa xam wala am na ku fa wala xamu fa kenn, loolu laay laajte.
Ah.
Ndax xam na waa kër googu wala xamu leen, loolu laay laajte. Moom fan la jógee ba xa dugg ci kër googu ba grand yéeg ci kaw?
Non, xamul leen.
Kon nan la def ba yéeg ci troisième étage? Moom lii mi ngi koy doog a dal wala mi ngi lii mooy première fois am?
Lii c'est la xoolal kii, ñun ak moom ñoo dëkk fii ni dara jotul ko woon. Nit njaay la woon comme yow, bëgg boppam, yaa ngi dégg. Boo demee néegam laa de, wallahi lazim, da ngay xam ne kii ku bëgg boppam la, kenn dàqul ko woon sañ si, bëgg na boppam, macha Allah. Lii dañoo xëy un bon jour lii dal ko, xamuñ lan la. Lii amaana rab moo ko def kenn.
Di jël naa la jël ma wax nga wax ma ko.
Ma ne.
Waaw.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay mbokkam, maanaam affaire bi ñun la gën a jaaxal, maanaam nu mu yéegee si kaw foofu ñun la gën a jaaxal sax.
Yéen ñi fi nekk ñëpp bi yeboo ngeen saraxe mbuusu cere de, tey du ngeen nelaw.
Allo.
Allo, waaw, kii nee na dina wax ni mu def ba yéeg, xëy na da koo fekkee.
Ah, yéegal ko.
Waaw, léegi naka wax.
Aleykum salaam. Yéegal ko mu ñëw.
Ma ngi di ñëw. Fii la lépp di xewee.
Ma bëggoon
Bu fekkee écouteur nga def, nga dindi ko, mi ngi écho.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.